Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin almadaniyi al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Dellu siwaat nañ ci émission yi ñu leen baaxoo amalal, mu dee yóbbalu koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk Aboubacar. Di ñaanal Yàlla ñi nga xamee ni ñoom ñooy saytu liggéey bi di groupe Khidma TV. Yéen ñaan Yàlla subhanahu wa taala, lépp luñ mën ren, déwén Yàlla nañ mën lu ko kawe ci barke sayyidil wujudi wa alami suhud, barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimi rasulillah. Naa seen liggéey bépp dañ ko consacré ci liggéeyal Yàlla ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci tëbbuk Seexul Xadim. Mbooleem lu baax, mbooleem lu baax lu ñuy def ci réew mi, fu nekk ñoo nga fay, ñoo ngi koy taatan ngir di ko wan nit ñi. Loolu nag muy lu noobul loo xam ne suñ boroom moo ko digle. Suñ boroom moo ni: laa yuhibbu llahu jahra bi suui min al qawli illa man zulim. Ci alquranul karim suñ boroom dani: il faut pas propager le mal, il faut pas diffuser le mal. Léegi nag bu ñu waxee loolu ci balaaxa, dañuy jàngal mafhumul muxaalafa, mooy loo gis am na contraire. Buñ la nee demal taxaw ci digg néeg bi, tere nañ la nga taxaw ca ginnaaw néeg ba. Kon comme alxuraan bëggul ku diffuser le mal, bëgg na ku diffuser le bon, bëgg na ku propager loo xamee ni si lu rafet la, ku ko étaler ba nit ñi yëg ko. Waaw, wa qulu linnaasi xusnan, loolu la rek mooy jël alquranul karim dégtal ko nit ñi, jël xadis dégtal ko nit ñi, jël waxtaanu mag ñu baax ñi dégtal ko nit ñi, jël mbindum Sëñ Tuubaa dégtal ko nit ñi, jël mbindum Xaaj Maalik dégtal ko nit ñi. Muy lu am njariñ loo xam ne tey kenn ku ci nekk mën naa toog fi mu toog defaroo ci. Kenn ku nekk mën naa toog fi mu toog defaroo ci. Waaw, xawma benn seen nag, xawma benn seen, waaye seen bii di Khidma TV nga xam ne ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, waxuma la maanaam télé national, waaye na nekk ay média international te bari lool nag, ndax lépp luy liggéeyal Yàlla dafa war a yaatu. Te ñu ngi ci am yaakaar, ñu ngi koy ñaan Yàlla na ko suñu borom def. Kon personnel bi ci nekk di liggéey, Yàlla na Yàlla gën leen a dëgëral ci njiital, xam naa sax du bëgg ma tudd tur bi, waaye du ci lu mën a ñàkk, ci njiital Xaaj Njaga Maxtaar, ñëm ko àndal ñëpp. Yàlla na Yàlla gën leen a taxaw, gën leen a kàttanal, gën leen a dooleel, ndax képp kuy def lu baax da ngaa war a yokk. Loolu la Yàlla wax, loolu la yonentam wax, loolu la mag ñëpp wax. Na képp wa amma ma yanfau nnaasa fa yamkusu fi l ardi. Kon Yàlla na gën a taxaw, Yàlla na gën a sampe, Yàlla na sa maanaam samp ay reenam ci monde bi yépp. Waaw, ci monde bi yépp Yàlla na ko suñu borom def. Waaw, ndax lu baax rek lañ ci xam depuis ñu ko sos ba léegi nii, lu baax rek lañ cay def. Kon nag ñu ngi ci mission bu ama am solo. Loolu mission bu ama ama am solo la. Waaw, d'autant plus que moment bi ñu koy def, réew mi ñu ngi ci yeneen diffuser le mal. Nit def na lu ñaaw rek nga dugal ko, posté ko pour am ay vie, pour sa revenu yokku, sa budget bi nga ciy am yokku. Moo tax sant Yàlla rek a war, sant Yàlla rek a war, ndax ñi nga xam dañoo opté amee xéewal ci lu ñaaw, ñi opté ko amee ko ci lu baax, ñooña ñu nga ca ndimbalu Yàlla, ñu nga ca ndimbalu Yàlla. La cay am solo rek mooy ñu xam ko, gën koo jàpp, gën koo téye. Waaw, kon yal na Yàlla dëgëral groupe bi, yal na ko Yàlla gën a suqali. Waaw, noonu ko sa xaali Alioune Sall di waxee, yal na ko Yàlla gën a suqali ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Seexul Xadim. Mu ngo kon ñu ngi yemoon fi nga xamee ni ci Seydina Xuseyn Wala Yazid Ibnu Muawiya ak Ubaydullah Ibnu Ziyad biñ ko yebalee mu war a ñëw fi nga xam ne moom moo di Kuufa, ñëw na ba egsi, waxtaan na ak Nu'man ba ni ko yow nag confiné nañ la, bul génnati. Moom it mu dem këram toog, daal ne li yaqdi allahu amran kaana mafuulan. Waaw, ndax moom dafa bëgg alu baytu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Ziyad nag daal di fanaan ci pale bi guddeem gu njëkk. Ba mu jugee ca guddi ga, ca guddi googa ba mu xëyee, dafa dajale nit ñi, dafa dajale nit ñi ci xasrul imaara, daal di yéeg ci minbar bi. Bi mu yéegee ci minbar bi daal di xutba, daal di leen: yaa ahla Kuufa, yaa ahlal Kuufa, inni araakum mutabashirina bil Xusayn ibni Ali ibn Abi Talib wa arsaltum lahu mukatabatin yati ilaykum wa yaxudu alxilaafata min Yazidin wa tusaacidunahu alayhi bilxaram, atadunnuuna annahu yaxfa ala Yazid ala amrin min al umur, ama taclamuuna annahu axada alxilaafata an abihi, fa min waqtina hada athbatu ala bay'ati Yazid qabla an yab'atha ilaykum min alchaami junuudan la qudrata lakum alayhim. Waaw, gis nga ko, Ibnu Ziyad yéeg na ca minbar ba, nee na yéen waa Kuufa, yéen laay waxal, gis naa ni maana da ngeen a excité ci ñëw Seydina Xuseyn, kontaan ngeen ci bay sigiree kamaare. Kii ñu naan Xuseyn nag, gis naa ni yónnee ngeen ko ay lettre ba dina ñëw ci yéen jël xilaafa gi ci li ngeen wax. Yéen a ngi koy dimbali ci di ko inciter ci guerre, bëgg mu guerre ak ñun. Na ngeen xam ni Yazid, il est au courant de tout, dara ump ko ci mbir mi. Xanaa sax xamu leen ni moom moo jëlee xilaafa gi ci baayam. Yazid moom moo jëlee xilaafa gi ci Seydina Ali ba ci sunu jamono Yàlla ji tey jii nii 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 nii. Kon nag sax leen ci jaayante ak Yazid avant mu leen di yónnee soldat soo xam ne du ngeen ko attan. Loolu la Ibnu Ziyad wax. Waaye ahlu Kufa bi ñu déggee lii, xam nga foo dem dafay am ñoo xam ne dugg nañ ci mbir mi, mais dugg nañ ci rek nii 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 nii. Boo ko xoolee ci mbooloo yi sosu yépp ci am nag, danga ciy gis ñoo xam ne fi mu ne maanaam riirum commencement bi nii moo leen ci dugal, waaye dañuy génn léegi, dañuy génn léegi, parce que bëgg nañoo dañ kumpa xam lu xew, dugg maanaam mbumbaay mi nit ñi dugg nañ, nañu dugg, waaye dañuy génn de. Moo tax mbooloo buy doog a sosu nii dafay bari ambiance, day maanaam day neex. Waaye bu fekkee yeewu nga rek, toogal xool tuuti, maanaam borom pas-pas yi nga xamee ni si ni seen pas-pas dëgërul, ñooñu moom dañuy génn, ndax dafa am lu ñuy seet si rek. Buñ ko gisee toog, buñ ko gisul dañuy dem. Am na ñoo xam ne defuñu dara te Yàlla tax, dara defuñu ko te Yàlla, dara dara dara, dañ ko def nii rek rien que pour maanaam nit ñi dugg nañ, nañ dugg. Waaw, te nag loolu dafa wuute ak njàngale Alxuraan. Udxulu fi silmi kaffa, dugg leen ci diine ji, maanaam mais ak détermination, dugg leen, bu ngeen dee dugal, dugal leen seen lépp wala ngeen génne seen lépp. Looy dugg rek am ci constance, am ci dogu ni yow lii da nga ko def ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Wa man yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. Képp ki nga xamee ne si ni da nga maana def lu ñuy wax soumission totale sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala, doo ko rëccu mukk. Waaw, jàpp nga ci buum gu dëgër gi, lan fi saama laxaa, du mas a dog, du mas a dagg mukk. Waaye am na ñoo xam dañuy seet si mbooloo moo ci gis nag, mbooloo moo ci gis ba ci lislaam, am na ñoo xamante ne ñoo dugg ñëw di xool si, dem ba yàgg neexul ñu génn, dem ba yàgg ñu duggaat, mel ni kuy fawee suñu borom subhanahu wa taala. Astaghfirullah, mënuñu ko fawee sax, waaye mel ni kuy fawee diine ji. Inna alladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zadu kufran lam yakun allahu li yaghfira lahum wala liyahdihim sabila bashiril munafiqina bi anna lahum adaban alim. Loolu nag mooy dëgg-dëgg hypocrisie, mooy naafiq mudabdabina bayna dalika.
Bokkoo ci waa guy te waa Dakar raw nañ la. Muskila la. Moo tax booy dugg ci mbir da nga cee dugg te Yàlla rek tax. Bu ko defee nga mën cee am maanaam la nga cee wut satisfaction ba nga ci soxla nga mën koo am. Moo tax gis nga Ibnu Ziyad loolu la wax. Bu ñu ko waxee nag, ñi nga xam ne seeni pas-pas dëgërul dañoo commencé daal di rocceeku ndànk ni maa la naawal fitna bayna salatin. Ñun nag dëgg-dëgg affaire nguur moom dañ ko ñëwul daal, affaire nguur nga xam ne daal dëgg-dëgg mooy li fi am ba léegi rek. Da ngay gis koo xam ne maanaa bu yëngu-yëngu amee rek day daal di kii. Loolu it nag tolluwaaye dëgg-dëgg nag, ndax it yëngu-yëngu tamit daa xaw day waar. Waaw, yëngu-yëngu daa xaw day waar, te songum buur daa xajul ci kenn nag. Waaw, gis nga sax xorondom wa woowu ndeysaan nga xam ne waxante woon na ak yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam, bi nga xamee ni gis na soldaaru yonent Yàlla Suleymaan ñuy ñëw, mu gis ni Suleymaan c'est un grand roi, te pouvoir bii mu am nii c'est extrême, mën na saccager wala mën na écraser mbooleem xorondom yi ak seen kër yi ñu dëkk. Ah, dafa alerté de, dafa alerté ni udxulu masakinakum, dugg leen seen kër, dugg leen seen kër yi, laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuudu wa hum laa yash'uruun. Bu ngeen ko deful, Suleymaan mii mi ngi ñëw ak soldaar si te dina leen écraser yéen ñëpp te sax du ko yëg far benn. Bi bu ko waxee nag, xëy na Suleymaan malentendu am, mu ni ko danga maa gis may moxoñeek nangam nangam. Mu ni ko xanaa Suleymaan yow doo dégg, xanaa déggoo li ma wax, wa hum laa yash'uruun, te duñ ko yëg. Moo tax noo mën di toll ci débat ak ci maanaam ouverture d'esprit, nit man maanaam lu ndaw mën na laa, duñ wax sax daaneel, ndax loolu jàngale la rek, ay daanoo yooyu amu fa. Te Yàlla Suleymaan ak ni mu toll daanu amu fa. Mais parfois da ngay gis dégg sax ku naan da koo daaneel rek nangam. Déedéet, Yàlla mooy jàngale, Yàlla mooy jàngale, Yàlla mooy wax loo ko neex, mooy wax loo lu ko neex, wax loo ko nu mu ko neexee. Waaw, alyawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, maanaam suñu borom mooy wax loolu ko neex. Xorondom bi jëm boppam moo wax Suleymaan ni ko xanaa déggoo li ma wax, bi may waxee ma dama préciser, dama ni ñoom mën nañ koo def sans pour autant ñu bàyyi ci xel. Ndax nag yonent nit la, dafa am beneen mbubb muñ ko solal rek mu bokkul ak mbubbum nit ñi, waaye yonent la, nit la, maanaam ni ñu mel lañ mel, waaye dafa am nag lu ñu wutale. Moo tax dafa am solo moom ragal songum buur, moo tax mu wax la mu waxoon. Waaw, ak it jël ay prendre ay responsabilités am, loolu lu am solo la. Il faut prendre des responsabilités. Nit mën a société bi nga jiite wala réew mi nga jiite, boo gisee ay danger yuy ñëw, mais nga teel ko alerter, xamal sa population ni leen ah danger mi ngi ñëw nangam nangam. Loolu lu am solo la, lu am solo la. Donc moo tax alxuraan enseignement bi ci nekk kenn xamul nu toll, mais nag malgré ñun wala sax malheureusement daal alhamdulilah rabbil alamin, bu ñu ko jàppee benn instrument bu tegu nii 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 rek, saa bu ñu xëyee foon ko dem jafe-jafe day am, jafe-jafe day am moom, ndax dustuur la, constitution la, lu ñu war di dellu la fi xayaatina dunyawi wal uxrawi. Waaw, suñu lépp mi ngi ci. Léegi nag bu fekkee dañ ko def benn meuble rek, day jafe-jafe day am, jafe-jafe day am. Waaw, lu waay soxla ma nga ca, fiihi naba'u ma qablakum wa xabaru ma ba'dakum wa xukmu fii ma baynakum. Léegi ñett yi bu jàllee loo soxlaati? Le passé mi ngi ci, le futur mi ngi ci, le présent mi ngi ci, am nga lépp. Kon nag dellu ci, nañ ci dellu, nañ ci dellu bu baax a baax a baax a baax. Moo tax gars yi Xuseyni yi nga xam ne ñoom ñoo jaayante woon ak moom, ñoom kat nee nañ ñun fitna xajuñu ci. Waaw, xajuñu ci, ba tey day am fitna xaju ci, xajuñu ci. Ñun ay nitu simple rek lañ, ñun ay kii lañu woon rek, daanaka ni am na loo xamee ni si ni ñun xajuñu ci. Ah, daal di bàyyi. Ah, mu ngoog ñu daal di baax. Bi nga xamee ni Maanaam dëddu nañ loolu, daal di wax ni: ya ahlal Kuufa, li ya'lami alxaadir minkum alghaib. Ibnu Ziyad mooy wax de, daal ni: yaa ahla Kuufa, képp ku teew ci yéen, képp ko xam ne yow yaa ngi fii, attesté nga bis bi, fekke nga ko, na nga xamal ki fi nekkul que ni bay'a muy allégeance pour jamono jii nii, jaayante Yazid moo ko moom, sax leen ci loolu. Daal di wàcc men boobu dem yoonam. Moom objectif am mën nañ ni atteindre na ko à 70%, parce que fexe na ba ñenn ñi nga xamante ni seen pas-pas dëgërul génn nañ ci mbir mi. Léegi nag voilà, mu commencé di régner. Bi ñu demee ba tàkkusaan, Muslim Ibnu Aqil, bu ñu fàttee waxoon nañ leen ni Muslim Ibnu Aqil moom mooy envoyé spécial bu Seydina Xuseyn. Lan mooy rôle am? Ngir mu ñëw di jiite nit ñi ci li nga xamee ne si ni moom mooy julli yeeg waxtu julli yi, li nga xamal seen diine. Voilà. Léegi nag Muslim Ibnu Aqil moomu moo daal di génn ci waxtu tàkkusaan, daal di ñëw ci jàkka ji ngir jiite. Waaye bi mu taxawalee, kenn taxawul ci kanamam, wala astaghfirullah, kenn taxawul ci ginnaawam ngir julli. Bi mu xoolee julli ba noppi, xool jàkka ji, gisul kenn. Mais nag mu gis benn xale bu taxaw ci côté portier bi. Bi mu ko gisee daal ni ko: lan mooy mbirum waa Kuufa? Lu dal waa Kuufa? Ma baalu ahlul Kuufa? Fa qaala: ya mawlaay, mawlaay, innahum naqadu bay'ata al-Xusayn wa daxalu fi bay'ati Yazid, wa xakaa lahu ma jara min ibni Ziyadin fi xutbati. Fa safiqa Muslim yaminahu ala yasaarihi wa qaala: la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa saara yatlubu man yujiruhu. Wa kaana fi l-Kuufa rajulun yuqaalu lahu Haani ibnu Urwa, wa qad qadaa umruhu ala mahabbati ali bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam bi nga xamee ni sëlmal na moom Muslim ibnu Aqil, mu xool gisul kenn, fekk xale bu nekk ci wetu bunt bi, mu ni ko: lan mooy mbirum waa Kuufa? Lan moo leen dal? Xale bi ni ko: mawlaay, yow sama kilifa, ñoom kat dafa mel ni dañoo transhumé, maanaam milité gi ñu waxoon dañ koy milité ci kanamu Seydina Xuseyn, bàyyi nañ ko, ñoo ngay milité ci kanamu Yazid ibn Muawiya. Bi ñu waxee loolu nag mu yéemu, tàccu sax def na ko ngir yéemu, daal di wax ni: la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Waaw, la puissance n'appartient que le bon Dieu. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mu ngoog noonu la def. Fi muy wëree noonu, am na góor gu ñuy wax Hani ibnu Urwa, góor gu baax goo xam ne dundam gi yépp daf koo consacré ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram. Bokkoon na ci mag ñi nekk Kuufa, maanaam mag ñi féete Kuufa ca la bokkoon, tudd Hani ibnu Urwa. Muslim xamoon ko nag, mu laajte kër Hani. Biñ ne ko kër Hani ngi barab sàngam, mu ñëw fëgg bunt bi. Mu fëggee bunt bi, benn jaariya, benn bon daal di génn, dañ ne ko: lan nga soxla? Mu ni ko: maa ngi soxla ku ñoo wax Hani ibnu Urwa. Daal ni ko nag: sama tur mooy Muslim ibnu Aqil, maa ngi bokk ci Banu Hashim. Bon bi daal di koy dugal ci kër gi. Fekk na Hani moom doon seeti dafa feebar. Waaye bi mu ñëwee tax wax na ko li xew, dane ko Ibnu Ziyad dafa mel ni mi ngi di ma seet, te li mu namm ci seet gi muy seet gi may seet, bu ma juumul dafa ma bëgg a rey. Hani ni ko: laa taxaf, marhaban bik, bu ragal mukk, axtaalu laka insha Allah, bu ragal, dinaa la seetal am pexe moo def ba di nga mucc ci ki nga xamante ni moo di Muslim wala Ibnu Ziyad, nguur soosile. Muslim ni ko: mais loolu nan lay mën a demee? Nan nga ma mën a joxe benn stratégie, benn pexe, te kii nga xamee ni moo di Ibnu Ziyad roi la, buur la, te li mu yor ci ay soldats du jeex, li mu yor ci ay soldats du jeex.
C'est des soldats innombrables, kenn mun leen lim. Moom ki nga xam ne ni mooy Ibnu Ziyad. Kon yaakaar naa pexe boobu ngay def dina xaw a jafe. Xam naa waxtu wi mi ngi xoj, ñu ngi ñuy signalé ni ñu li ñu amoon ci waxtu jeex na. Xam naa incha Allah dañuy bàyyi ba émission yii di ñëwaat rek ñu gën a leeral ci diggante ki nga xamee ni si ni moom mooy Hani Ibnu Urwa ak Muslim Ibnu Aqil, ak it pexe mi nga xam ne bëgg nañ koo teg contre Ibnu Ziyad. In uridu ila al islah ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.